Waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci port Saloum, di portu Kaolack, ñuy waajal rek li nga xam ne mooy arrivée traditionnelle des pirogues yi nga xam ne à la veille du Mawlud dañ ko amal fii ci Medina Baye, jëm ci li nga xam ne rek mooy waajal guddik laylatul nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ak ki nga xam ne mooy Issa Ba, di président Ansaaru Diin bu département bu Foundiougne. Moom nag dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo mbokk téléspectateurs yi laata ñuy dugg ak moom, laaj ko lan mooy solo yi li nga xam ne rek mooy arrivée des pirogues.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne dañuy seetaan télé yi, di déglu rajo yi, di lire journaux yi, di dugg ci internet bi, di xool li nga xamante ne dëgg-dëgg moom mooy taaru gàmmu Medina Baye, muy arrivée suñuy mbokk ñi nga xamante ne ñoom ñoo jógee ci ndox mi. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp.
Ci loolu tey mën nañu wax lan mooy taarixu li nga xam ne mooy arrivée pirogue yi jóge ko ci île du Saloum pour ñëw fekk li nga xam ne rek mooy gàmmu Medina Baye.
Waaw, taarixu ñëw gaal yi fii ci Medina Baye mooy dañuy delloo njukkal seen sëriñ, ndax nag lekk bu lekkee alom na ko gërëmee coy. Ci jamono bi gaal jafee, jamono bi nga xamante ne moteur amul, jamono bi nga xamante ne dem ci île du Gandoul jafe woon na, jamono boobu la Baye Niass xuus nekk ci gaal yi di yéeg ak a wàcc ba dugg ci biir île du Gandoul, toj ko, samp fa ay muxaddam. Ñooñu nag buñ toogee tey boo war a ñëw Medina Baye, li ñu war a njëkk a def mooy yoon wa Baye jaaroon ba yegsi si ñoom, ñoom it ñu jaaraat yoon woowu ba yegsi ci Baye Niass, mooy delloo njukkal seen sëriñ waa Gandul. Loolu mooy li nga xamante ne mooy taarix bi. Léegi nag ñëw gaal yi fii mu ngi jógee ko, wax dëgg Yàlla, ci ndigalu xalifatu Alaaji Abdoulaye Niass. 86 la joxe woon ndigal ne na gaay yi buñ buggee ñëw ci gàmmu gi indi ay gaal, nañ ñëw indi ay gaal. Atam ñetti gaal ñooy ñëw jógee ci ñetti dëkk, muy dëkk bu ñuy wax Jirnda, dëkk bu ñuy wax Jamñaajo ak dëkk bu ñuy wax Bawut. Ñoo ñëwoon boobu ba léegi nag dakkut. At bu jot gaal yi jógee ci dëkk yi, dëkkaan yi, ñëw fii ci Medina Baye. Ah, ci jamono yii nag nga xamante ne 10 at ci gannaaw, wax dëgg Yàlla, avant loolu gaal yi dañ doon ñëw rek romb dem ca Ndangaan ba wàcc, jël ay bus, ay car dem Medina Baye. Waa chambre de commerce ne loolu dafa jaaduwut, ay nit lu mot ay junne junne nit fanaan ci biir géej gi ngir ñëw ci guddi goo xamante ne guddig ñëpp la, guddi goo xamante ne moo leeral aduna waaye mooy leeral àllaaxira. Guddi googu ña fay ñëw di barkelu ci guddi googu waratu ñoo romb mukk port de Kaolack te amul teraanga bu ñu leen defal. Ñu defal leen teraanga boo xamante ne bés bu nekk bu ñuy ñëw dañuy jaar fii dallu ba pare, féexlu ba pare, xéewlu. Loolu lu am solo la. Ñun Jamiatu Ansaarud-Din bu département bu Foundiougne, te ma jiite ko ànd ceeg sumay naataango, ñu ngi gërëm di sant waa chambre de commerce bu Kaolack nga xamante ne ñoom ñoo jël initiative bi. Te nga gis bañ koy door lu ñàkkoon solo la, waaye tey jii ñu toll nii nekk na loo xamante ne lu am solo la, lu yaatu la. Loolu nag li ko waral mooy yéen presse bi, ndax tey bu nit ñi xamee arrivée gaal yi fii ci Medina Baye, bu nit ñi xamee arrivée gaal yi fii ci port de Kaolack, bu nit ñi xamee arrivée gaal ci gàmmu Medina Baye, bu nit ñi xamee fan la gaal yi di jógee, yéen a ko wasaare. Dama ne weeru gàmmu bi ba mu teroo ba léegi, même étranger yi sax ñu ngi may woo ne ma sa gaal yi kañ la ñu yegg si. Kon loolu ñun dañ ciy sant Yàlla, waaye dinañ leen ci gërëm aussi yéen waa presse. Waaye nag dinañ gërëm particulièrement Jamiatu Ansaarud-Din bu national. Ren na jéego bu rëy, jàppale nañu ci information ñoom xëy gën a mucc ayib ngir tukki bi gën a mucc ayib. Ba tax na li ma leen doon wax ci at yi yëpp, ma ne leen li ngeen di gis di ci yéemu, wallahi motul sax asaka ci lii xew ci dëkk yi. Xam nga arrivée bi rek ngeen di gis mu yéem leen lool, rafet ci yéen lool, waaye yellentoon ngeen demoon ba gis nit ñi ni ñuy génnee ci seen néeg yi, di génn ci seen kër yi, di génn sol seen i ay yére, di maaj, di sikkar utali gaal bi. Lu ko gën a taaru gisuma ko fenn. Loolu moo tax yéen presse bi maa ngi leen di invité ngeen fexe yéen itam Di fekki gars yi bu ci embarquement yi, ànd ak ñoom. Li gën a yéeme nag mooy bu gaal yi duggee ci bolon yi, mangrove à gauche, mangrove à droite, bolon yi rafet, gaal yi toppalante. Loolu duñ ko gis fii. May leen li ci des mooy am na point de convergence boo xamante ne gaal yi foofu la ñuy daje ñoom ñëpp, jëlaat beneen départ. Ma ne ko point de convergence boo yoree sa caméra, nga gis fi gaal yi di jógee, di bëtt di génn, di bëtt di génn, nga gérer ko. Yéen caméraman xam ngeen ne loolu ku ko am di nga am ay images yu rafet. Biñ ko waxee ren Ansaaru Diin, waxoon nañ ko daaw, mais c'était un peu trop tard. Mais biñ ko waxee ren, ñu jël ci seen matuwaay, jël ci liñ ci war a def yëpp ba dëgg-dëgg yaakaar naa ne ren Jamiyatu Ansaaru Diin, depuis le départ ca chambre ya, ca biir néeg ya, boo ci arrivé bi fii ci Medina, dinañ am éléments yi yëpp, ndax am nañ ay ñu ñu dépêché, ñu ngi topp gaal yi. Tey may wax ak yow nii, démb lañ ñëw Foundiougne, dugg ci biir ndox mi, ànd seeg gaal yi. Loolu yëpp dina feeñ incha Allah, te dinañ ko tasaare ci presse bi yëpp. Waaye fexe leen it yéen itam ngeen di dugg ba ci biir, ngeen xam ne li ngeen di gis fii, wallahi matul asaka ci liy xew ci biir. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy département bi Yàlla jagleel ñu nangul Baay Ñas, gannaaw bi nga xamante ne Yàlla jox nañu ay gaal yoo xamante ne mooy taaral gàmmu Medina Baye, mooy taaral faydu bi au niveau national comme au niveau international. Baye nag moom dafa boole yëpp, am na air, am na terre, am na mer. Xam naa ne sous terre sax xam war na am sous terre boo xamante ñun xamuñu ko. Xam naa ñoom Nifaak ak ñoom Niérin, xëy na ñoom ñooy jaar ci suuf pour ñëw ci gàmmu gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.